Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkko bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ bëgg te jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool, ñu miin ko lool ci Tektal, du ngeen doyal moom ci moom, duñ doyal ci moom, ndax émission am day am ragal Yàlla, day am dëgg, du am maslaa gu ëpp gi, du am naxaate, da lay wax li mën a nekk te day sawar ci lim mën daal, lu mënul mun a lii du domaine am. Kooko di kan? Cheikh Konté. Kooko di kan? Cheikh borom produit yu baax yi. Bu la ci neex rek nga bind ci écran bi bu baax a baax a baax, ndax tur yëpp siiw na. Cheikh borom produit yu baax yi, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. Cheikh bii lan doon defal émission ci kaw asamaan si, waaw, ci kaw asamaan si ca Dubaay, di yëngal def fu ne émission yoo xam ne que Cheikh borom produit daal ngi nii, koo xam ne que kenn du laajte mooy kan, ndax wane na preuve am ci réew mi ba ku ne xàmmee jëmm ci. Kon kooku waxaat ko moom guddal wax la rek, mais mooy loolu quoi, xam ngeen ko bu baax a baax, gënuma leen ko xam. Sëñ Cheikh, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di laan bismillah, dal jàmm, di nuyu waa équipe Tektal TV yëpp, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan Tektal ci jamono yuñ toll nii, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laay jëflanteel, moo xam ci wàllum faj, wàllum produit wala wàllum ñaan Yàlla, moo xam ñi nekk ci Sénégal wala bitim réew bi fépp, parce que ñi ñu jëflanteel bari nañ fépp ci àdduna bi, moo xam ku weex ak nit ku ñuul ak xeet boo mën a nekk. Ñi ngi nuyu ñëpp incha Allah, donte gëj nañ Tektal, waaye namoon nañ leen lool, macha Allah. Namoon nañ it wax dëgg Yàlla ñi ñuy suivre ci Tektal TV. Wax dëgg Yàlla, ñun ak yéen xëy na yàgg nañ, macha Allah, dem nañ fu nekk ci kii bi, wax dëgg Yàlla, waaye lépp ndam rek lañ ci jëlee ak tawféex ak ànd bu wallaay ak ànd bu dëggu daal. Waaye ñi ngi ñëpp, ñi ngi nuyu ñëpp. Xëy ne bu ñu gënee continuer, dinañ gën a waxtaanee xam-xam ak ci wàllum ñaan ak ci wàllum feebar faju ak leneen ak leneen ak leneen ci wàllu baatin daal. Bismillah.
Mais nuyu bi nga ma daan defal ci anglais tamit, defal ma ko noonu.
Waaw, hello my people. Shout out to all my customers from all around the world. Is your guy Sheikh Konte, mashallah. Shout out to all my customers from UK, England, Dubai, and Spain, and Gambia, Mauritania, Senegal, all around the world. I shout out to you, and I give you respect for everybody, you know what I'm saying? But, you know.
Thank you, yes. Ah non, il faut ñu dem Gambie nag. Ah Cheikh, dina dem Gambie defi émission. Waa Gambie ñu xaar ñu nag Cheikh borom produit yu baax yi, ñu ñëw gis Gambien yi, surtout ñi nekk Allemagne, Germanie, ñi nekk Angleterre, ñi nekk États-Unis, ñu ñëw daje foofu, indi leen Cheikh borom produit yu baax yi ak bagage yi ak Tektal TV. Kon bu baax a baax a baax a baax, numéro Cheikh borom produit yu baax yi fi nekk nag ñàng na de, ñàng na trop, mais numéro bi pour nga jot ko, parce que da nga jot ci yeneen yi ñu la koy joxaat. Léegi bii ngay woo jot ko direct, WhatsApp ak appel normal ak yëpp rek. Yow bu ko doyee lu dul farata. Waaw, dama kontaan ci yow sax, tënk ko rek, wax ko directement ci l'essentiel bi, booy li si xaar loog booy seetloog yëpp mu doon wenn yoon. 78 397 65 93, 78 397 65 93, 78. Numéro bi nag ku déggul daaj mën na la xaw a sonal tuuti. 78 397 la, 3 ak 9 ak 7 mooy 397 65. Ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp bind ko day yomb ci moom. 6 ak 5 la. 93 mën na sonal ku déggul daaj, 9 ak 3 la. Numéro bi am na WhatsApp, appel normal ak yëpp di nga ko jot. Boo defee WhatsApp, bu ko defal audio yi 10 minutes, tënkal rek ngeen dem ci leneen. Bu yéexee tontu nga dolli beneen, ngay woote nga insisté ba keroog muy tontu. Xaaju guddi gi sax mën na lay tontu, ndax moom moo koy wuyul boppam. Nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh Konté, ñu ko Cheikh borom produit yu baax yi, nekk ci aslem ci wetu fii gaynde nan gaynde école Lion, école Lion, voilà, école Lion moo tax ma naan gaynde gis. Bu dee foire tamit nga ñëw ci wetu ginnaaw gendarmerie foire CICES, ci wetu CICES bi. Waaw, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Cheikh, dañ gis temps yi nga sawar lool ci listixaar, listixaar ak seet. Boo ñu ci doon wax loolu ci war.
Waaw Cheikh, listixaar ak seet, buñ la si doon wax, mën nañ la si wax lu baree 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 bari. Macha Allah, xëy na moom rek mën nañ koo def ab émission, waxtaan ci, parce que dafa am ay fànn yu bari si biir, am ay secret yu bari bari, ay détails ak ay secret daal maanaam.
Daal ma la déggee, kuy waaj a takk benn soxna.
Di xel ñaar soxna si baax na am baaxul, balaa mbëggeel gi sori, bu teelee wax ak yow nga listixaara ko ne ko kii moom baaxul wala baax na.
Waaw, loolu moom sànq rek moo ci mujj, benn waay bu nekk ba bitim réew, xaw ma Italie, xaw ma Espagne. Wallaay rek ci loolu moo si mujj daal ci loolu. Mu ngi doon xooloo benn jigéen te ndeysaan xam naa bëgg na ko lool. Waaye ku jigéen dafa am nu muy doxee. Bi ma ko xoolee ma ne ko sa diggante moom ay wor lay mujjee.
Ay wor lay mujjee.
Mu ne ma ne ko nanga ma nekk ci ku jigéen ki lii ak lii la, lii ak lii, te man xaw ma ko, tur bi rek la ma jox. Mu ne ma li nga wax ci moom moom lay dund ci jamono ñu toll nii. Moom it li ma ko wax moom lay dund. Li ma ko wax tamit ma ne ko bu fekkee ak keneen ku bokkut ak ku nekk ba wala mën naa la tegal audio bi sax, keneen ki may wax nii bokkut ak, xam nga. Keneen ki mu ne ma yàgg na ma bokkut ak sax ki may njëkk a wax nii. Loolu dafa ñëw sama xel léegi nii. Keneen ku nekk ba ku tudd Moodu, bugg ma sax des fois di wax seeni tur. Ku nekk ba Turquie, keneen encore. Moom mu ne ma li nga ma wax si seet, yàgg naa seetlu si sëriñ, nit masu ko ko wax si këru àdduna. Barke alquran.
Macha Allah.
Xëy na ñun lu ñu jël rek nga foog ni loolu lañ gën a man. Comprendre nga? Waaye Yàlla moo ñu dimbali, bu ko neexoon du ñu am benn xam-xam. Bu ko neexoon du ñu xam dara lu wér. Waaye Yàlla moo jël ay mbiram kat dëxëñ ñu ko, ñu gëstu lu wér boole ci. Moo tax xëy na suñu émission yu yàgg boo déggee dama naan mën naa lii waaye du ma ko def. Xëy na ay jëmmi jamono nangam ak nangam, parce que booba xëy na am na fu ñu toll. Mënuñoo nekk ci wàllum baati, ñu ngi ci produit, waaye boobu amaguñ soxna, amaguñ nangam ak nangam. Moo taxoon sori wuñ ci woon. Comprendre? Waaye Yàlla mayoon nañuy dara, ñu ngi ñu téye, waaye dañoo doon doxal ci beneen domaine ak nangam ak nangam. Waaw. Très bien, mi ngi noonu. Xam nga mi ngi noonu daal, macha Allah, waaye dañoo bëggul dërëm ba sóobu ci wala ñu ko doon def dàqu ñu ko. Comprendre nga? Waaye nag lu jot rek day yomb. Àdduna noonu la, macha Allah daal. Everything you need will come to you at the right time. Loolu la anglais di wax, lépp loo soxla dina ñëw si temps ba mu waree. Macha Allah, te boo xoolee bañ kiyee ba léegi dem nañ ci fu nekk. Xam nga, macha Allah, Yàlla dimbali nañu, teral nañu si lu nekk, macha Allah, macha Allah, ci xam-xamu baatin ak loolu. Wax dëgg Yàlla, waaye pour wàllu seet moo xam.
Waaw. Waa ji léegi mu mel ne ni ci ndaw si xër ba mu ëpp, nga ne ko.
Waaw, ma ne ko seet bi, ma ne ko sa digganteeg moom ay war lay mujjee. Te boo ko mënee ba nga ba ko it. Waaw, parce que ndaw si ci boppam ay raw xaanam baaxut, santul
Bu ko bëggee bàyyi, xanaa moom day jékki-jékki ñëw fi tey, ñëw fi tey, bu waa bëggeel bañee rek mu bàyyi ko, xanaa loolu prétexte bi.
Non, kooku mi ngi bitim réew, ndaw si mi ngi Sénégal. Waaye daa wax dëgg Yàlla daal la Yàlla xam doone diggante am na diggante yoo xam duñ mës a ànd. Bu fekkee seetu diggante la. Am na diggante yoo xamante ni am na sax ñoo xamante ni ñi ngi takk jabar. Instant yi ñi ngi dund loo xamante ni Yàlla bu la ko kenn nettali. Parce que ay sëriñ ñoo seetoon diggante yooyu te diggante yooyu baaxut. Moo tax sëy ñi ngi siy noob lu def lu baree baree bare mënut a fexee ba baax. Parce que sëriñ su bari xamuñu loolu. Xamuñu diggante bu ànd ak bu àndut. Parce que sëriñ su bari ñi ngi doon takk jabar di tas ak seen jabar yi. Xanaa kon ñoom mënuñoo seet.
Mais kii nga wax ne ko jabar ji day am wor, balaa muy dugg moom mën na am plan B, pexe yoo xam ne après mu dugg pour mbëggeel bañ a naax saay te jafe-jafe du am, ay sarax ak yooyu.
Même exemple, nit ki bu bëgganteeg nit, avant mu ko takk mu xool ko, ma ne ko ay wor lay mujjee, même bu ko takkee bu ma doon at sax ay wor lay mujjee.
Non, bu ko takkul defaru daal, comme mu ne la def ci ñaan.
Bu ci defee ñaan tamit, sëriñ bu xamut ma man bu fekkee ci man la ñëw, daanaa ne ko lii sarax mënu ci dara. Waaw, dama lay wax li nga xamante ni boo ko bëggee dégg, boo ko ñàkkee bëgg a dégg ma ci man nii rek straight mu jub rek ma wax la li ma xam. Waaw, même jigéen bi bu baaxul dinaa ne la kii nangam ak nangam ci nekk, lii ak lii la la mën a jariñ, xaw ma li la mën a xañ ak nangam ak nangam bu fekkee baaxul. Ma wax la ci lu la nit ma suta wax. Man damay am na benn ndeysaan gars yi dafa bari ci seet gi dama.
Parce que yii tamit li mu wax nii pare bala nga comprendre Afrique la nekk, ci àdduna bi la am. Léeg-léeg nga gis ci internet bi ñu ne ndeysaan kii dafa gaañu bi mu marié sax yàggul, muy góor di jigéen, yooyu yëpp nga koy gis bu naan yu àndul. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dàq nañ ko fan ko doon liggéey, diw club ba mu dem dafa dem di commencé toog ba yooyu yëpp ci jabar bu la jigul mën na am. Boo dajee bu la jig tamit noonu lay gën a baaxee, bu baaxul it noonu lay demee. Léeg-léeg tamit yow yéen ñaar ñëpp mën ngeen baax, kenn ki jigu leen, xam nga yooyu day am quoi xeetu.
Ba si ku jigéen ki sax mën na am wërsëg, ku góor takk ko, ku jigéen ki commencé yàqu la.
Commencé.
Waaw, loolu day am ay gaaf yoo xamante ni day am nañ góor ñoo xamante ni maanaam mën nañoo am wërsëg wala am seen mbir dara amu si problème. Mu sëy ak jigéen wala jigéen ki am nangam mu baax, ñoom ñaar suñ tasee contact boobu diggante yi ñoo dut ànd, rawxaan yi ñoo dut ànd si ñenn ñi. Boo ko bàyyiwuti keneen nag, keneen mën naa gën ci yow. Yow it keneen mën naa gën ci yow. Yéen ñaar boo leen tasee moo tax ñu si bëree bëri.
Mais léegi waa ji bu bàyyi woon bañ a takk gel bi, continuer mu def ko gel nii rek noonu, bu day continuer di yàqule wala day baaxle?
Non, xaaral. Maanaam ci diggante bi la ma xoolloo.
Ah,
Diggante bi maanaam moom maanaam kulli xaalin ay wor lay mujjee.
Ay war lay mujj, xam naa.
Loolu amul sax ma dem te ñëw, moo xam mu takk ko, moo xam mu ñàkk ko takk. Même bu ko takkoo nit ay wor lay mujjee.
Ay war lay mujj.
Loolu moom macha Allah ak ñeneen yu bari seet.
Mais listixaar ak seet ban mooy différence? Listixaar mooy fanaanoo, seet mooy ba ci fekk ci kanam wala nu mu demee noonu?
Seex, man Listixaaru fanaanuma kenn. Listixaar nag moo baatu arab la, mooy seet rek.
Mooy seet ci wolof.
Xam nga, waaye man fanaanuma kenn. Dëgg la nag, nit ki mën nga listixaar mbir, mais benn mbir rek nga ko mën a def.
Benn mbir.
Pour xool ba xam yoon bi ngay dugg nii baax na wala baaxut. Boo ko am na loo xamante sax mën naa ko mooy secret ñu ko bëgg def, xam nga, waaye.
Waxal rek, Tektal TV nga nekk.
Xam nga mi ngi noonu daal, des fois de xam nga, wala ma bàyyi noonu rek.
Waxal, waxal, waxal. Gars yi gis gars yi yokk nañ télé.
Gaa yi la yastaxlifannahum la moom ngay wird 313, waaw, la yastaxlifannahum 313, xam nga, nga ñaan li nga bëgg a xam ci benn mbir nag.
Ah, da nga koy wér.
Waaw.
313.
Waaw, 313.
Boo jumee def 314 yaa kii, boo defee Yaa ko def.
313 mooy lim bi. 313 mooy lim bi.
La yastaxlifannahum.
Loolu pour benn kii dong la, benn kii ba bëgg a xool. Waaye man listixaaruma kenn di ko fanaanoo wala yooyu. Aw ma jot googu. Nit ki boo bëggee xam biiram ba muy
Comme tey ba xaar ma leeral ko foofu, comme Baye Mass dafa bëgg a takk Mia Maya, day def lay saxli fan ne moom 313 ne sama digganteeg Maya bi Yàlla na ci Yàlla def jàmm, wala mu xoolal ma ba xam baax na am baaxul, tifli ko rek fanaan tëdd bu yow.
Loolu maanaam listixaar ba xam pour tëdd la.
Ah, pour tëdd, waaw.
Comprendre nga, pour boo kiyee mu wan la ciy gént.
Mu wan la ci.
Waaye man du ma seetee yooyu, Seex.
Ah ok, waaw, non, dama doon jox ñiy seetaan seen mbaqus quoi.
Bi ñooñu sax mën nañ koo def bu fekkee dañoo am affaire seyaatin seen mbir mu wan leen baax na fekk baaxul. Dafa am loolu yi dafa am si biir affaire yi. Moo tax ñaan dafa bëri ay sew-sew yu si nekk. Waaye boo bëggee lu wér te wóor, boo ma joxee turu nit ki dëggantaan ak sant, ak yow mi ko bëgg a seetlu turam dëggantaan ak sa sant, ma wax la loo musta dégg ci àdduna. Bu fekkee seetu diggante la nag, bu fekkee ci wàllu comme nga bëgg a takk kenn wala kenn bëgg laa takk, nga xool tur yi rek. Bu soobee Yàlla lu ma la wax amul sax ma dem te ñëw. Loolu xëy na sax am na sa benn xarit, xam nga, waa Tektal la, xam na moom, xam na ma ndeysaan, yàgg na waaye.
Air France temps yi mi ngi Sénégal sax, waaw, moom fu mu toll da lay ñaanal. Loolu damay côté, waaw, ay Saliou Sidi Espagne, ay gars yi façon ay code la quoi, macha Allah. Cheikh borom produit yu baax yi, léegi li si xaar bi nag bu léegi dafa am ñoo xam ne que pour ñu dugal xaalis bi dañ lay bañ a dañ lay jot ba pare nga seet ba pare ñu war a dugal ndax kóllëre. Am ñoo xam dañuy seet ba pare jaare fa nag fàtte fa taari Isa waxaate jaare fa daw. Léegi nag nit ki day tur bi mu war a dugal xaalis bi da koy dugal pare ñu soog a seet, wala mën nga seet ba pare mu dugal, nu muy def?
Cheikh.
Waaw.
Man xaalis jiitaluma ci dara. Waaye lépp lu muy wax doomu aadama, su ma ne la dugal ma xaalis, ma defal li ma def, soo ma ko deful mën na la bàyyi à vie. Loolu man la, man mën naa may nit 1 million, nga triyande ma 100 francs ma bàyyi la. Kooku man la, man noonu laa mel. Waaw, man na laa may.
Gis léeg-léeg mu laaj kenn ay 300 nangam, waaye naan ko da ko seer, mu ne ko kon est-ce que doo xooli faneen? Comprendre maanaam moom bu xasee bay kii rek du sëriñ buy nekk di la woowaat ak naanam li ñu waxoon ak déedéet, moom pare na ci fu mu romb rek kii na. Parce que man dama bëgg nag nit ngay valoriser li nga yor, gëm ko, dëgër ci bu baax a baax a baax a baax. Ku la nar a yeb nag nga ne ko fa ñukk, kuy def farata nag nga dem ak moom bu baax a baax. Kon daal yow mi ko jot ngeen wax ci loolu, ngeen bañ a naxante, te bu naxante amee rek du baaxul daal, baaxul daal. Ñu moytu ko bu baax a baax, def dëgg. Mais kon listixaar bi ak seet bi daal yëpp, ku ko bëgg rek na woote ci numéro bi.
Listixaar yi moom ku ko bëgg, bu ma wax dara. Sa tur dëggantaan, bu fekkee say mbiru bopp nga soxla seet général.
Waaw.
Say mbiru bopp, bu fekkee bëgguloo seetub diggante.
Waaw.
Nga ne ma samay mbiru bopp laa bëgg a xool. Sa tur dëggantaan laay soxla ak sa turu yaay bi la jur ak santam.
Ah, boobaa teere bu muy waaj jënd ak yëpp du jar muy détail.
Loolu sama yoon nekku si.
Yëpp yoonu Sénégal yëpp jaru ko.
Loolu jaru ko. Ñun làmbatoowuñu di mbubboo yenn yi.
Jeex na.
Danañ la wax loo xamante da nga naan kii xanaa daf maa xam te xamuñu.
Numéro baa ngi noonu ci écran bi, ah, 78 397 65 93. Sëñ Cheikh, léegi sarax nag noo def ak moom sarax?
Waaw, sarax Cheikh, avant maa ñëw si liste ma kii ci sarax bi. Seet dafa bëri sew-sew.
Sew sew.
Xëy na am na ndeysaan suñu mbokk sëriñ su bari yoo xamante ni dañuy làmbatu.
Waaw.
Xëy na bëgguma sa wax yenn dil yi, waaye dama see gis lu salte yoo xamante ni ñu ni neen ñoo koy xam suñu biir.
Waxal.
Ñoo xamante ni képp ku leen woo benn mbir lañ lay wax.
Benn mbir.
Wala ñu jël benn audio transféré ko 10 client.
Waaw.
Te am na façon bu ñu koy transféré.
Boobu yëgoon naa ko, waaw.
Xam nga mi ngi noonu, xam nga ñun boo ñu fekkoon ñi nelaw nga dem xoolal ma diw sàng ma diw sàng ma jox ma tur dëggantaan may la kii nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xam nga mënuñ sax tagg suñu bopp, waaye ñi ñu jëflante si wàllu seet. Xam nga macha Allah daal tappale sëriñ si xëy na sax bëgguma kii seen kii yëpp, waaye
Tegtal di yow fii moom ku fi.
Xam nga gars yi kenn munta ñëpp mënuñoo yeewu.
Waaw.
Parce que mi ngi mel ni gaal gi nga gis nit ñi tukki. Chaque jour nga gis gaal yi demoon 2006, ay nit dee nañ ci. Ba tey yaa ngi gis nit kuy jël gaal di dem. Te xam nañ ne am nañu ci dee. Kon xam nga nit ñi doo xam lan lañ bëgg exact wala boog xam nga lan la daal mbir mi. Waaye daal képp ku Yàlla nar a dimbali, buñ jëflantee di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Wàllum seet nag ak su ma nee listixaar gi, listixaar gi nekkul lu may fanaan, listixaar raw xaan laay def. Maanaam turu doomu aadama dëggantaan laa, parce que nit ku judd rek am na xar muñ la rayal, tuural deret bu fekkee julit nga. Ñu tuddee law tur, léegi tur woowu moo lay tontu, moo lay topp ba nga xamante ni boo génnoon ñu la diw sàngam da ngay gestu. Tur boobu buñ la doon liggéey liggéey bon si lañ lay jaar. Buñ la doon defal ay ubbi ko si lañ lay jaar.
Du valable quoi.
Surnom du valable. Man boog xaw ma nag beneen sëriñ, waaye man boog man li may seete sa tur dëggantaan ak sa sant.
Modou Diallo, Modou Kañ, waaw yooyu.
Man tur dëggantaan ak sant ak sa turu yaay bi la jur, turam dëggantaan ak sant. Seet man du damay insister si loolu.
Mais yow bu dee tur yu metti yooyu nag, ay ñu tudd ay Pablo Escobar, ay tur yu jafe yooyu
Du problème. Même bu doon turu tubaab, jox ma tur bi, tur dëggante ak sant, parce que tur boo gis génnut lettres yi, génnut xuruuf yi, abajada ba hawaza ba xataya kalaman sax ba mu jeex, maanaam A ba Z, maanaam tur boo bëgg ci àdduna bi génn ko.
Macha Allah.
Comprendre nga? Man nag si arab lañ koy bind, turu tubaab ak njaagoog ñëpp a ci yem.
Macha
Tur dëggantaan bi rek laa soxla. Soo ma ko waxee dina xam ni ma koy bindee ci arab yooyu.
Say seet daal bokkut ak yaakaar muy tas lijjanti muy yër.
Nekkuma ci yow. Man dama lay wax loo xamante dafa nekk ci yow. Loo xamante ni ay yooyu làmbatu yooyu, dama wax loo xamante da nga yaakaar ni sax ay leneen la, fekk xam nga rek suñu seet gi dafa am loo xamante ni seex dañ koy def, yoo xamante ni nii dañ koy defal sarax yoo xamante ni maanaam chaque alxames la ñu génnee ko, parce que baaxu su ñun. Am na ñoo xam boo koy wax rek di ko gis chaque jour, xam nga rek leneen moo lay kii daal.
Mais yow lan moo tax dafa am benn jour ngay dem Espagne, nga jékki-jékki rek, jékki-jékki dem Espagne rek, gaaw dagg tukki bi rek ñibbisiwaat, mel ne daal neexul ci yow. Boobu da ngaa seetul woon yoon wi ne fii boo demee dina la xaw a sonal sedd bi tuuti wala yu mel noonu?
Waaw, loolu nekkutoon sedd bi sax, seex, du doon sedd bi, waaye loolu ay mbir la rek, xam nga rek ay mbir la rek.
Ñu côté foofa.
Ay mbir la, waaye di nuyu waa Espagne, macha Allah, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Kon daal nuyu nga waa Espagne yëpp daal la, foofu mooy code la, ñoom Saliou Sidi, gars yeeg yooyu.
Macha, xam nga nit ki boo yëngu ci wàllum mbiru baatin dëgg, day am ñu lay feeñu léeg-léeg. Wallaay, ak yu baree baree bari, xam nga si àdduna dangay xam ne lii si li nga nekk la. Moo tax xam-xam dafa bari ay sew-sew yu si nekk te ñëpp xamuñu ko. Waaye nag dañ ci sant Yàlla, zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim, macha Allah daal.
Macha Allah. Sëñ Cheikh, sarax nag noo def ak moom sarax? Parce que tamit di sànq maa la doon wax ba plan sëriñ si jotoo goo ko wax, mais sëriñ si am na ñu bari ci sarax tamit dinañ fa teelu nit daal. Nit ki yaakaar naa ay saraxam gën na fekk frigo ba fees na moom.
Waaw, loolu moom Cheikh, tappale moom ci mbir yëpp la am. Waaye si loo gis lu am lu njariñ rek am nay tappale. Macha Allah daal, comprendre nga. Mi ngi noonu, waaye soo nee sëriñ ci 100 lañ, 99 yëpp xaaj bi kenn xamu ci lu bari. 1% bi rek a xam lu bari. Te yenn 1% yi, xaaj boo xaajee 1% yi, ñenn ñi ñooy génn, ñenn ñi génnuñu. Comprendre bu nga expliqué.
Tamit ñi xam dara tamit am na ci ñu ci sérieux wul encore.
Te ñi xam dara it am na ñu ci sérieux wut.
Waaw, mu doon beneen problème.
Xam nga moo tax.
Mais tamit loolu la.
Ku Yàlla nar a dimbali rek.
Jaaykat yi mel, waaw.
Ku Yàlla nar a dimbali, bu la indilee, bu la indee ba fii wala ñu jëflante, di nga xam ni bokkoo ak feneen fa nga daan aw.
Macha Allah.
Démb rek, du démb, barki démb la xaw ma yàggut. Wallaay, benn muudu muudu bu nekk ba xaw ma ban réewati la nekk, mu doon jënd benn produit. Ma mu envoyé xaalisam, ñu ambale ko benn tur yeeg yooyu ak GP bi ba foto ko. Mu ne lii yaakaar ne amut, parce que dafa joxe xaalis yoo xamante ni ay sëriñ lekk nañ ko.
Waaw, di leen bloqué, am na sëriñ si def.
Mu ne ma li nga def nii de musuma koo dund ak ñeneen ñu bari, waaye xam ñun nit bu ñu naree jox xaalisam ñu koy lekk di la bloqué, Yàlla bu ñu gudd fan. Yàgg naa koo wax, ñun nekkuñ ci domaine yooyu. Ñun nekkuñ ci yooyu yu ñàkk fayda yooyu ñun
Moo dafa am benn jour, defe naa dama jël extrait émission def ko statut. Xaw ma kooku daal am na fu mu seetaan ne waa dafa émission bi day daw daal, mu jékki-jékki woo ma, mu ne ma: "Yow kii da nga ko xam bu baax." Ma ne ko: "Waa, yàgg naa ko invité de." Mu ne ma: "Yow ni nga koy dëbbale dafa ëpp." Ma ne ko: "Comme lan?" Mu ne ma: "Ni nga koy yëkkatee." Ma ne ko: "Waa léegi sa waay, bu dee dëkk bi dafa am ñoo xam ne que dañuy def lu dul yoon, man ma gis kuy def lu yoon, maanaam lu ma mën a waxee nekk en l'aise pour ban ba nga xam ne kii tappalekat yi ni wax moom bokku ci, dama koy def." Ma ne ko defuma ko ngir dara, mais dëgg nag. Mu ne ma: "Non, pour un cas." Ma ne ko dinaa gis dëgg di ko noppiwaale. Gis naa ne kii mi liggéey mi ngi koy teg ci yoon, may jot ay retour, nit ñi kontaan ci moom, ay nit di la teral ndax moom.
Waa léegi ma war a kóol bu kon ne nëbbu loolu di continuer naan Cheikh na nga def ba lépp jàmm, yow numéro bi mi ngi foire naa nga mel na ku tayal ci li may wax. Bu ma gisee dëgg kay damay nekk à l'aise.
Xam nga Sénégal moo neexut a waxee. Sénégal boo defee lu positif rek dañuy jàpp ne daraa tax.
Danaa tax.
Xam nga, parce que ñoom nit ñi ni ñu foowe dañu jàpp ne ñëpp ñoo foo. Alors que demeewut noonu, dañoo jàpp ne léegi ñëpp naa fekk ñëpp foo.
Mi noonu.
Boo wax leen nit ki lu baax sax wala nga defal ko teraanga sax ñu jàpp ne daraa tax.
Tax. Fekk ñu
Parce que nit ki di nga baax te Yàlla rek tax def ko. Mais boo defee lu baax ñu ne dara la. Boo waxee nit ki lu baax ñu ne dara la.
Mamadou Sow gërëm na la de.
Mamadou Sow moom wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla ku baax la. Am na loo xamante ne nii xëy na sax bu doomam moo ko moom, mi ngi fii ci bagage yi.
Ah, doom mi ngi ci bagage yi.
Xam nga, macha Allah, Mamadou.
Album ay lu ne.
Mamadou borom baax la.
Defal soxna si.
Jëndal sama doom bi judd fan yee ay yére yu bari, wallahi lazim.
Ndeysaan.
Ak ay album photo yoo xamante ne nii Mamadou daal ak lu baree bari lu ne la may yónnee. Xam nga, lu ne la may yónnee. Di nuyu waa ña nekk Allemagne ñëpp ak ñi nekk waa France, xam nga, macha Allah. Xam nga, di nuyu waa Kandara Sissoko.
Waaw, moom it fonk
Di nuyu ñëpp daal, macha Allah, ak waa Allemagne ak Saliou Sibi Espagne, xam nga. Di nuyu ñëpp, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Ak Amadou gis Gisera Lof Gisera.
Waaw, wax dëgg Yàlla, di nuyu ñëpp, Amadou Diawara France di ko nuyu. Ak ñëpp, ah, xam na li ñu naan kulim jum waaye kulim doo jum waaye da nga dut matal. Xam nga, nit ñi daal boo leen seq ak ñoom ak ko mën a doon, seqal ak moom si lu positif ak si jàmm ak salaam. Parce que nit ki booy tirande di nga tirande koo xamante ni nii comme ku nekk bitim réew rek mu yónnee la xaalisam nga bloqué ko, xamoo yow ka nga bloqué, xamoo président nga bloqué, xamuloo nit yi diine nga bloqué, xamoo wàlliyu nga bloqué, xamoo kam nga bloqué. Xam nga dama si am yoo xamante ne nii
benn si def loolu, gis nga ni ngay woyee dee nag. Léegi nag waa ji mooy jël beneen numéro woo la ci nag nga sedd guy di waxtaanaat, mu jékki-jékki ne la man la nga rus bloqué waat boobu, mu jëlaat beneen bloqué. Moom du solution, nan bàyyi loolu. Di leen loo mënul rek bu ci dugg. Bëgguma nag nga nekk ci télé bi mel na gaynde, mel na man nga lépp, caméra yi fay nga wàññi engagement bi. Loo mën ngay def, loo mënul nga boo mënee ñett yem ci mën nga ci am lu ne, boo mënee benn yem ci mën nga ci am lu ne, te maandu daal. Mais sarax daal nga ne yow ku koo xam saraxam rek lijjanti ko.
Cheikh, gis que nit koo gis da nga am sa sarax.
Yi ma bëgg dugg ñëw te bu ma la toppee moom.
Nit koo gis am na sarax. Saraxu rawxaan dafa am. Te gaa yu bari xamuñu ko. Moo tax ñu bari ñu ngi génnee sarax.
Waaw.
Te du jàpp mbir ña ñañ koy génneel. Sarax dafa bëri ay façon. Waaye moom rek bu ñu doon wax ci émission rek, bu ñu doon wax sa sarax ci émission rek, maanaam mën na tënk émission bi.
Mais yow sarax bu la ko nit defalee mën na la génn dara, comme nga gis sa benn xarit rek, comme nga gis ma nii rek nga jékki-jékki am na sarax bu baax ci man nga génneel ma ko te waxoo ma ko, baax na.
Ah waaw, baax na. Waaye nag loolu bu fekkee man la du ma la ko génne te waxoo ma ko. Loolu xanaa benn benn ma doon tax xanaa client ma doon ñaanal man.
Waaw.
Wallahi des fois ma génne ni sarax fekk jëflante nañ ba pare. Ma dem léeg-léeg daral bu fekkee sarax la may génn ma xam ne kii ku baax la ñu ma xam ne am nit am na noo nooy kiyee ci man, waxuma ko may dóor nag.
Waaw.
Am na nooy kiyee ci man. Danga may tafu.
Waaw.
Su boobaa nag may yëkkati xam bugguma sax wax koo xam ne mi ngi ma seetaan moom xam na xam naa xam nga wax dëgg Yàlla.
Sarax yi rek gis mbiri sarax.
Allahu akbar. Sëñ bi saraxu rawxaan yëmut ak dara. Yaa ngi doon laaj ne benn question ni loolu mën na nekk mi ngi mel nit ku nekk ba bitim réew rek yónnee la crédit nga jot ci sa numéro.
Waaw.
Boo xamee numéro bi moom boo jumul crédit bi day ñëw fi nga ko envoyé. Moo xam nit ki fu mu nekk ci àdduna bi. Noonu la sarax mel. Boo xamee rawxaanu nit ki xam turu yaayam xam fi ngay jaar nekkul nag ñëpp ko xam. Waxuma nag sarax ñooñu di seet ay pettaaw ak yooyu, waxuma yooyu, loolu du génnee saraxi rawxaan. Saraxi rawxaan sëriñ si bari xamut ñu ko. Te ñu bari nag mën nañ koy mbubboo yooyu sarax. Sëñ bi kenn du xam lépp sax wax lépp. Wallahi la man sarax kese yëkkati naa si nit hôpital.
mais sarax
Barki alxuraan du caaxaan. Du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Barki alxuraan du caaxaan. Yëkkati naa si nit hôpital. Xëy na émission bi bu ñu gënee xuus ci yooyu noonu li ko causé nangam nangam mën na gën a gudd. Waaye nit dina nekk hôpital dara tëral ko fa ñu xool mbir moom la ko tëral lan la, bu ñu ko xamee ñu la xam sarax bañ ñuy laaj lan la. Ñu ne la nangam la, bu ñu la koy génne ñu génne la ko nga génne ko sa bopp. Wallahi boo ko def di jóg.
Di ko jóg.
Kiñ ma si mujjee boole benn client bu nekk Italie la, mbokk moo xamante ne mi ngi fii Dakar. Principal la hospitalisé woon ci dëkk àll yi si côté xaw ma Fatick la xaw ma fan la dëkk ci dëkk àll yi côté Kaffrine yooyu noonu. Xaw ma Fatick.
Moom fa la dëkkoon, ñu indi ko fi hôpital, am na fi lépp une semaine. Nekk ci jafe-jafe. Ñu yaakaar ni moom wax dëgg Yàlla kii moom du dundati. Barki Seydina Muhammad mi ngi dund instant yi. Génn hôpital yàgg na.
Doxi soxla.
Xam nga loolu mënuñ cee wax ay résultats yi ñu def, moom mënuñu ko wax ci wàllu sarax ak Xam nga macha Allah daal ak i saraxam nag ak ku xam sarax.
Kon daal bu leen négliger sarax.
Sarax moom nekkul ne sarax nii sarax, waxuma saraxu gaa yi de. Waaw, wax dëgg Yàlla nekkul nag sarax nag, waxuma ay comme sarax day seer ak day ñàkk seer. Man ngaa génnee saraxu 5000 mu faj say aajo. Man ngaa génne saraxu 1 million, doo am benn aajo, doo am benn tawfeex, doo ko am, doo si gis résultat.
Muy yoon moo tax moytu leen sëriñ si jékki-jékki naan dama laa géntal, war ngaa def léegi nangam ak nangam, façon yu mel noonu. Xam nga dóorkat bu demee bay def lenn, kuy def vrai bi sax boobaa dañ la dul wóolooti daal. Moo tax ba il faut nga àgg ak nit ki fenn fi rek sañ koo mën a wax yenn yi daal, même boo géntatee ne kii war na def léegi léegi lii day nuru lenn daal. Moo tax sëriñ si tamit bàyyi leen xel, am na ancien sëriñ yoo xam ne que dañ jafe woon a jot, léegi ñu yomb a jot. Léegi boo leen jotee nag nga bàyyi xel de, léegi dañoo yomb a jot de. Waaw, mu ñu moytu laa dóor daal, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, lu yomb baaxul. Sëñ Cheikh, ubbeeku nag.
Waaw.
Ubbeeku, waaw.
Cheikh, ubbeeku moom nit ki lu mu tëju tëju tëju, mën nañ koo tëggee ci suñu xam-xam. Moo xam ci sunguf. Moo xam ci Alxuraan. Waaye dañuy xool doomu aadama bi turam dëggantaan, xam lan moo ko gàllankoor, lan la. Loolu moom nit ku noo ñëwee ak foo mënti nekk.
Suuf surus yi mooy tijjee wala du moom?
Non, lii du tijjee, lii ci wàllu faj lay dox. Day dox ci faj. Tijjewut. Lii bëgguma sunguf day dox ci seytaane lu baree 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 bari ba nit koo xamante ne dafa am infection.
Infection, waaw.
Buñ ko jëlee boolekaa liñ koy booleel, jël machine, mooy machine diwu machine yooyu. Tamit am saañ bu sew bi. Si lañ ko def bënn ko nit ki, bëgguma sax wax parce que dafa xaw a xoromu loolu. Moo tax dafa xaw a xoromu tuuti. Waaw, loolu da nga koy dugal ci kii bi ci ginnaaw fi muy demee cabinet. Wala nga jox ko moom mu defal ko boppam. Mu dugal ci garab gi, piis ko mu dugg, bu pare bu une minute rek day yëg loo xamante ci biir bi lépp lay dégager. Pour infection, pour loolu nag ci infection ak leneen ak leneen daal.
Mi ñàng ñi ne leget gi.
Waa, lii nii moom loxo golo la ak lo. Waaw, loolu nag moom dañ koy kii ci ko xamante ni maanaam kuy waaj a am doom la, kuy waaj a matu, daf koy yombal. Am na looy tari ay jat yoo xamante ni da ngay wàccee nii rek. Wax dëgg Yàlla, jat yi des fois bëggu moon tijjee jat parce que sama benn xarit sëriñ dafa may tooñ ndeysaan, ne ma jat yi de ma xam nga di ma ruube daal, ne ma yooyu lay kii daal ak yooyu, di ko nuyu ndeysaan. Xam naa su déggee dina xam boppam. Moo tax léegi di bàyyi naa jat yeeg yooyu daal, di wax jat yi, di commencé jat ay émission ak yooyu noonu, xam nga si kii. Waaye jat moom, xam-xamu jat mi ngi fi macha Allah, ci produit yi ñu defar ci koo xam ne dafa am problème mu enzyme wala amygdale infecté, waa ku am problème mu put kese wala mu am borom bopp, dañ koy jat li ñuy jat, jox la garab bi rek wala mu tàqali koog yow, macha Allah daal.
Wax dëgg Yàlla, même bu dee am na may Yàlla, am na gëstukat, parce que gëstukat la, parce que nit ki bu dee mën na bind mu jóge gauche, mu mën a bind mu jóge droite, mu mën a wax nasaraan, mën a wax anglais, mën a wax ci arabe bi, mën a wax ci kii bi, xam-xamu chiffre dem, dina la leer na daal kii toogul rek di nelaw xëy rek ni sëriñ la daal, am na fu mu jaar. Ba pare nga gis bagage yii ni mu ñànge nii, lii moom ku ne moom lépp jëlal ma may la ak benn 200 000 bu teew, 200 000 bi ma ko gënal CFA, te moom leer na ma ne ku ko bëggoon a jox 4 millions jël lii du nangu. Kon loolu Waaw, nu ma ko jox exemple quoi.
4 millions tuuti na, Seex. Boo tabaxoon kërug Ndakaar ba mu fees, wallaay la ngasim lii moom ma ko gënal.
Dégg nga, kër ba mu fees nga jox ko ko, lii moo ko gënal.
wallaay la
Mu yor saalam bu rafet fii, def fii lu mel nii, moo lay wan ne la nit ki la ngay sonn daf lay jariñ, daf lay jaral. Gis nga ne nii muy sonn ci yii nii, boo demoon jël bagage yi Messi, ay crampon ngay gis, ay marque Adidas, ay Chris, ay Nike, ay nangam, kenn ku ne nag li muy liggéey boo ko gisee rek daf faa war a jege. Boo demoon gis ab fecckat ñoom kii nu mu tudd xaadim temps, ay sabar ngay gis, ay ndënd, ay kéeg, nangam nangam, façon yu mel noonu. Noonu la mbir yi demee rek. Abdou Guité Seck nga dem gisi ji yu mel noonu. Moo tax àddina nit ki li naan looy wuyoo da nga koy nuru. Moom li muy wuyoo mi ngi nii côté boo ko ci làmb rek mu daj. Tey bu ma jékkee-jékki ne lii di def goro, lu mu fi wut?
Waa, lii pour toj liggéeyal, lii ma la ñuy wax sendal.
Sendal.
Waaye nag am na ñu ko xam, am na ñu ko xamut. Mooy sendal.
Moo nekk ni toj liggéey benn kilifa bu ñu doon tojal benn affaire fii. Moo ko taxoon a jóg. Wax dëgg Yàlla dafa
Toj liggéey bu takk xala wala?
Toj liggéey, toj liggéey takk xala yooyu jël ngay toog ci lii, yeneen liggéey xam nga lii sax mën naa koo def, mën naa tojal liggéey te doo toog ci lii.
Te doo toog ci lii.
Toj liggéey yor naa ci xam-xam bu dul jeex. Macha Allah daal, wax dëgg Yàlla ci wàllu Loolu cuuraay liban la.
Cuuraay yu seer yi wala daakaande la? Cuuraay liban.
Dafa am lu ma ci doon génnee mu des moo tax. Mais cuuraay liban la daal.
Moom lu muy dox ci ubbeeku?
Non, loolu sarax la.
Sarax la.
Day dox na si cuuraay, am naa si yoo xamante dama koy composé ak benn tàgg.
Benn tàgg.
Loolu tàgg la pour nit ki di ko suuroo it ci wàllu ubbi nit ki la ak yooyu.
Ubbi nit ki.
Waaye bari na ay secret, mais li sarax la woon daal, wax dëgg Yàlla sarax la woon, waaye cuuraay liban am na lu mën daal, wax dëgg Yàlla. Yeneen yoo xamante ni pas sarax rek daal, wax dëgg Yàlla.
Béjjën bi ma xool ko. Béjjën bi am na rouge ak pétaaw. La ilaha illallah.
Waaw.
Béjjënu lan la, kooba wala?
Waaw, lii béjjënu kooba la.
Asalaam, maa ngi miin affaire yi de, damaa tiir rek ne béjjënu ko.
Maanaam ci wàllu baatin lay dox.
Ci wàllu baatin.
Comme des fois da nga yëg loo xamante ni ci wàllu baatin loo xamante nit du la ko wax.
Nit du la ko wax.
Moo tax boo xoolee xëy na bëgg moo wax li nekk ci biir. Ay boobu am na lu ne ci biir ak ay nangam nangam ak yooyu. Xam nga, waaye nekkul kii kese daal, waaye xam-xam la, ñun xam-xam daf ñoo.
Maanaam comme bu ma la déggee ci wàllu baatin, xam nga suñu liggéey yi, kenn mënoon naa jékki-jékki rek, eh yow ba yaa ngi moytu Cheikh Talif, Cheikh Talif du nangam nangam, nga déglu ko ba mu yàgg nga jékki-jékki ne yii xool fii rek kii ñu ne non Cheikh amul benn problème, ko baax la de, yéene la àdduna ak li ci biir ak nangam nangam rek, nga bàyyi kooku foofu. Allo Cheikh nangam, waaye yow nangam rek indiwaat jàmm façon yi benn. Kon daal kii ci baatin lay dox daal, da lay informer.
Waaw, lii waaw, loolu pour loolu lay dox.
Da lay informer.
Waaw, pour information yooyu jot, wax dëgg Yàlla.
Parce que nee naa leen man ragaluma ay liggéey yu mel noonu, mais yàq deru saayir boobu lim mën a kii mooy loolu. Billaay moo tax béjjënu kooba daal bii moom pour yow la, mais mënul.
Waaw, non, lii moom pour man la, wax dëgg Yàlla, waaw. Daa am lu ne ci biir yuñ ko kiyaale ëwaale ko ci biir.
Kon léegi bu ñu jógee ci ubbeeku, rab nag, rab.
Waaw Cheikh, rab moom wax dëgg Yàlla li muy yàqal doomu aadama daa bari. Lu kenn mënta expliquer, lu fi régler rab. La may faral di wax rek.
Waaw.
Boo duggee yenn si kër sëriñ si.
Waaw.
Fekkoo fa garab goo xamante ni du ma tudd turu garab googa.
Turu garab gi, waaw.
Xamal ni borom rab bu ñëwee dara la ca mënut.
Ba dara la ci mënut.
Fii képp ku fi ñëw.
Waaw.
Goo xamante da ngay daanu rab di yuuxu.
Waaw.
Wala ngay def nu la saf. Buñ jatee li ñu jot sànni loxo wala def la def raay loxo rek. Nga yam.
Garab googu da nga koy tudd lu bari, mais man doo ma ko jëy rek ne ma nga na li xam duñ xàmmee ban.
Mi ngi nii sax. Waaye du ma wax, du ma, non non.
Mi nii.
Lii la.
Ok.
Garab bii la.
Ah, kër sëriñ boo dem fekk ko fa rek xamal ne sëriñ bi ayul ci rab.
Rab bu ñëwee dara la sa mënut.
Dégg ngeen ko.
Wallaay la ngazim.
Xam nga li ma leen wax sànq ngi nii. Xam nga sànq maa ngi leen di jox exemple ne leen dégg français bi, anglais bi, kii bi ak yu bagage yi mu ne këru Ndakaaru ko bagage yi ko gënal. Xoolal ni mu sañe si sol lu rafet bi mu war a takk ci garab yi.
Teex lii dañ koo bëgg ba pare. Sama jabar nee na ma yow photo yi 7 millions yi nga jënd teg sa néeg. Gis yii nii ma ne ko dimbali ma nangam ak nangam. Ñun lii ku ñëw fii nga ñu fekk. Xam nga bokku ñoo ñuy dëbb suñuy bagage. Xam nga macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Defal 78 397 65 93. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. 3 78 397 65 93, 78 397, 3 la ak 9 ak 7 pour ku déggul daaj, 65 6 ak 5 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yëpp bind ko dina yomb. 93 9 ak 3. Numéro bi nii ma la ko joxee nag, doo bàyyi émission bi jeex nga waat ma laaj ma ko. Nii nga ko jotee WhatsApp ak appel normal yëpp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Mi ngi foire ci wetu CICES, ci ruq bu ndaw bi ngay dugg noonu rek. Tout droit tali bi jëm Lonase rek. Léegi nag bu dee aslem tamit école Lyon nga ñëw ba foofu rek laajte, ah, wala nga woote ñu jël la nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Seex borom produit yu baax yi, bu dee wax ci ñàng yi bu la neexee nga woo ko Cheikh Konté, bu nekkee ci produit yi nga woo ko Cheikh borom produit yu baax yi, mais foo lamb daj ko, ñaar yëpp moom la. Cheikh borom produit yu baax yi, yow nee nga da nga ay ci fay coow, comme nit ki def toj-toj bu rëy wala coow topp ko rek nga jékki-jékki fexe ba kenn du ci waxati.
Waaw, loolu Yàlla defal nañu ko, gëstu nañ xam-xam bu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, te Yàlla may nañu ko it.
Waaw.
Loolu ci xam-xamu garab lañ koy liggéeyee. Dafa am bis boo koy uti ak heure boo koy wuti. Su boobaa boo ko amee na nga ko wutee ak yooyu.
Waaw.
Boo ko weeree ba mu wow nga def ko ni nga koy def.
Waaw.
Nga def ko dem fa nga war a dem.
Waaw.
Gas la nga war a gas. Wax ca la nga bëgg ak nangam ak nangam. Xam nga, wax dëgg Yàlla loolu moom coow lu mu rëy rëy def nañ ci loo xamante ni nii gars yi dañ leen convoqué, maanaam affaire kii la woon tribunal ak kum benn, xam nga bëgg ma sax wax loo xamante ni ku ma xaw a jege la daal, wax dëgg Yàlla. Dañuy rendez-vous moom dañ koy dàq rek moom.
Di ko dàq rek.
Te bu matee ñaar yoon moom doo leen déggati. Wallahi la azim fay coow moom ak wax bi nu mu rëy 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 si àdduna. Ak loo mënti def.
Bu ma la ko liggéeyalee, wax dëgg Yàlla moom di nga sant Yàlla bu baax ak wax ji nu mu toll nag ak lu mu rëy rëy ak lu mu garaaw garaaw garaaw.
Léegi xeetu jigéen yi nga xam ne que tamit parfois seen moroomu jigéen wala góor wala soit ñu sàcc seen téléphone, ay vidéo yu saayire nekk ci ban jaaree fa mu siiw, ñu am problème fay coow yu mel noonu tamit mën nga ko ba léegi?
Waaw, fay wax la rek. Yooyu yëpp fay wax la rek. Fay wax moom dafa laay détail yu bari. Moo xam
Day dem ba muy mel ne.
Xam nga dafa laay lu bari, moo xam nga sàcc alalu jàmbur, moo xam xam nga lu bari da fay wax daal loo bañ daal maanaam mu jëm kaw daal. Ñëpp di si jot daal, exemple daal.
Li ma fàtte woon, sa seet dina jàpp sàcc. Comme kun sàcc mu bëgg a jàpp sàcc beeg bagage yi.
Ku bëgg a jàpp sàcc.
Waaw.
Am na loo xamante ni su ma la ko joxee lañ sàcc fa nga koy suy. Da nga ci xam lu leer. Xam ka la sàcc kan la.
Ko sàcc.
Loolu kay am nañ ci xam-xam boo xamante ni sim tàgg lañ koy liggéey. Ñun fii bagage cosaan moo fi nekk, Cheikh, macha Allah daal, loo xamante ni dañ koy dëbb ba mu dëkk.
Léeg-léeg moom yéen lan la lii? Lii nii faar gi xuma.
Ah, lii.
Waaw, yax.
Lii àlliwooy gaynde la.
Alluy gaynde.
Waaw, lii pooj bi si pooju gaynde, pooj bi dafa am lu ñu ciy liggéey it moom it, wax dëgg lu ñu ciy bind.
Pooju gaynde dëggantaan.
Waaw, loolu pooju gaynde dëggantaan la, wax dëgg Yàlla. moom la.
Mooy yax bi Bii nag moom.
Mooy lu weex lee.
Waaw, lu weex la kii nag kan la?
Lañ ci der bi.
Bii Der bi, waaw.
Lii deru golo ak deru xojog.
Deru golo ak xojo ko.
Dafa am lu ñu ciy liggéey ci wàllu papier. Def naa si résultat bu nekk. Ki si mujj def na, ki si mujj rek ci wàllu kayit. Ñett ñu si mujj sax, kenn ki mi ngi Allemagne, kenn ki mi ngi Amérique, keneen ki mi ngi France. France ki dafa bëggoon papier Canada. Mu jafe woon ko.
Mu jafe.
Keneen ki def na fële Amérique depuis 2005. May nañ ko green card fan yi. Ku mujj kii nii mi ngi nekk ba Allemagne, def na Allemagne 10 ans. Barke Alxuraan, may nañ ko këyit, may ko passeport Allemagne. Barke Alxuraan, du caaxaan.
Nuyu naa Ousseynou Ly, Pierre Isara, Moustapha Mbaye ak Mamadou Sow borom baax. Dégg ngeen ko kon kayit yi man damay dem wuti ban dëkk moo dàqale nationalité mu wuti foofu passeport bi benn yoon. Parce que suñ njiit yi nag war ngeen gaaw góorgóorlu de, suñ passeport bi ñu respecté ko de. Ah, passeport boo xam boo wàccee ci aéroport yi bu deful dara yaa ngi ñuy tooñ faneen ñooyam. Léegi da nga gis ci aéroport yi kuy tàngal bay bëgg a dee, nga xool ko mu ñuul kukk, mais bu génnee passeport bi nga xam ne ah li tax mu fuuy dëkk ba mu yor passeport am la. Góorgóorlu tuuti waay. Parfum safran ah ak ay maaw wir ak yooyu dama gis sëriñ si fonk bagage sëriñ yëpp daf fay nekk, moom lu muy dox.
Waaw, si moom si saafara rek. Def ko ci saafara. Beneen bi saxafaran bi pour ngay bañ muy am xet la. Yeneen yi moom xam nga moom lay àndal rek. Loolu la.
Mais ay kii daal moom.
Waaye képp koo xamante ni da nga yor saafara boo xamante da ngay bañ mu am xet.
Mu am xet, waaw.
Wala garab ko da ngay bañ mu am xet.
Waaw.
Boo jëlee benn ñebbe def ko ci biir, du am xet, du am dara lu loolu xam-xam la te secret la, may naa leen ko.
Benn ñebbe,
Mooy loolu.
Ñebbe nga def ko ci, mais am na ñoo xam ne que tamit dañuy jàpp ne saafara lu mu gën a xeeñ rek gën a baax, mooy ñi dawul coow quoi.
Exemple dama ko wax rek pour gala ku mu neex rek. Macha Allah, même ba si garab gi nga teg rek. Yoo xam nga def ko si du xeeñ, du def dara. Moo garab go def ndox ba pare nga di si naan suba ngoon yooyu.
Mbirum sëriñ, dégg naa sëriñ su bari du nangoo sangu bu baax daal ndax bañ a wala duñ sangoo saabu. Loolu tamit ci mbir yi la bokk de wala du tekkiwul dara?
Waaw, loolu moom am na ñu dul sëriñ sax dañ koy def.
Waaw.
Waaye affaire yi moom sëñ bi.
Waaw.
Yorul lu wér rek. Man ngay sangoo saabu. Di sangoo leneen.
Booy sangoo omo yaa.
Man ngaa bañ, am na ñoo xamante ni ñi ngi sangoo sax duñ sangoo wuñ saabu sax, di sangoo ay garab yeneen yeneen te ubbeeku wuñu seex te amut lu ñu bëgg.
Xam naa.
Fekk am na lu leen gàllankoor seen mbiru baatin. Loo xamante ni xamuñ lu koy décanté. Wala gisuñu sëriñ bu ko mën a décanté lan la.
Jeex na. Yow da nga ne samp kër, samp kër, ku bëgg a samp kër.
Waaw, samp kër moom macha Allah. Xam-xam boobu kilifa yu baree baree bari si kilifa baatin yi nag laa wax. Seen kër boo fa demee am na genn garab gu fay fas, benn façon garab bu fay sax si biir kër gi.
Gi fay sax ci biir kër gi.
Mais kilifa yi ne mën nañ am kër fii am kër fële, mais boo xoolee seen kër yooyu da nga am benn kër goo xamante dina si am garab googa.
Dina ci am.
Te garab gu mag lay nekk.
Mën naa bañ a doon yëpp daal, mais dina am garab yu ko am.
Loolu allahu akbar, am na bu ñu déggee dina xam ne li waxi mag laay wax.
Xalaat leen garab yi, kër yi ban moo fay nekk nif maa moom garab yi Sénégal yi moom. Kër dëkk lu mu rafet nif ma ma xool ak banaat waay koko limon mango. Ah, boobu daal mooy samp kër moom.
Loolu macha Allah, loolu bu ma la ko defaloon wala ku ma ko defaloon doomu aadama boo am kër.
Waaw.
Wallahi la azim, xéewal ak mbooloo dina la ñëwal gauche ak droite ak njaboot.
Ah, kon loolu wóorul def ko ci kër gu luyaas quoi.
Non, loolu du ma def sa kër luwaas. Loolu moom sa kër bopp rek, wax dëgg Yàlla daal, macha Allah daal. Loolu moom lu wér la, samp kër gu wér la loo xamante ni nii benn yoon nga koy sangoo. Si benn jotaay nga koy sangoo. Ba pare da nga koy suul. Boo ko suulee Non, pas benn jotaay, maanaam benn maanaam benn yoon rek daal.
Ay nit nga nekk wax. yoon, Benn yoon, ok.
Maanaam boo amee sa kër waxtu fajar nga koy kii ak yooyu nga koy sangoo. Buñ jullee fajar ba pare avant muy leer noonu rek nga sangoo ko. Boo ko sangoo rek da ngay wàqi Après nga kii am na lu muy àndal yëpp. Xam nga si wàllu siddéem ak yooyu nga suul, boo ko suulee bu tawee rek day sax, siddéem yi nga doon sango day sax.
Day sax.
Bu saxee da ngay dindi yëpp nga bàyyi ci benn benn boobu moom ngay aar muy màgg. Barke alxuraan, dëkk bi baatin doo nga fi nekk. Alal maam ñi sonn amuñu alal de. Secret koy maye. Te Yàlla dimbali nañu si secret yi. Xam nga macha allah daal.
Togul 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 ma yor doon milliardaire nag, ma bañ a sangu, bañ a takk, bañ a naan, bañ a def dara, bañ a saraxe, nga fexe rek xéwal gi ñëw, milliards yi ñëw. Man boobu dina neex quoi, ñaan yooyu dina neex, ñaan distance. Ah non, comme ma jékki-jékki rek fexeel ma naa yore milliard, bu ma sangu, bu ma naan, bu ma takk, bu ma génn di saraxe, bu ma ci sonn, naa nekk ci leneen nga nekk ci man, milliards yi ñëw.
Waaw, loolu am na ñu ko Yàlla may. Xam nga nit ki moom dëgg la. Waaye man boog li ma lay ñaanal comme wax dara sama làmmiñ. Man ma xam li nga bëgg ma jox la ko. Mu faj sa aajo. Xëy nag Yàlla dëgg la, nit ki moom di nga toll at yu mënti mi nga wax sa kàddu kese Yàlla faj aajo boobu.
Jeex na kon del wax
Xam nga waaye ah Yàlla moom xam nga rek mi ngi doon daal macha allah.
Xam nga ay takk ak naan ak sangoog suuroog yooyu Afrique yooyu dafa xaw a métti de. Moo tax nit ki bu mënee am toog muy dox rek di nekk ci wàllam rek ak mucc ah.
Muy dox nag dafa am lu ko kii, faaw nga sangu seex def say sarax ak yooyu. Faaw nga xam code yi.
Xam code yi.
Waaw.
Décortiquer.
Loolu noonu rek toog muy dox la. Wallaahi samp kër googu toog muy dox la wax dëgg.
Léegi wax nañ ci luy toj liggéey, wax nañ ci kayit, wax nañ ci fay wax. Benn bi nga xam ne nag kuy soog a jàpp nii moom sa spécialiste mooy yokk awra, yokk awra.
Waaw, yokk awra moom wax dëgg Yàlla moom la ñu nit ñi xamee.
Waaw.
Loolu moom def nañ ci résultat ba defati si waxutuñ sax defati. Am na koo xamante ni sax xëy na sa xam su ma ko waxoon di nga ko xam, ñëw na fi, jógee na bitim réew ñëw fi fan yi.
Waaw.
Bi mu ñëwee la ne ma macha allah la ma joxoon nangam ak nangam. Tagg ma fii la toog, ma toog fii ànd ak benn xaritam wallahi.
Macha allah.
Xëy na bu seetaan dina xam kan la. Macha allah daal yaa ma joxoon, yaa ma boole woon ak moom. Nga joxe ma numéro, nga jox ko sama numéro. Pour su ma woowee ma xam ni moom la.
Waaw.
Waaye xam nga rek kenn du xam lépp wax lépp macha allah. Ñëw na fii toog fii macha allah.
Bu dee man la lu waay mën a wax bay boo nga wax, parce que bu dee sutura moom loo ma man di wax dinaa dégg lu ko gën a kii, parce que nag xam nañ luy sutura, xam nañ luy yërmande, xam nañ luy orma, xam nañ luy teggin. Te tamit bëgg nañ ku ne daal li tax ñu naan Tektal boo koy seetaan am soxla boo munul wax kenn, munoo ko wax ndey, munoo ko wax baay, munoo ko wax kenn, mu faju ci sutura ak jàngoro bu faju ci sutura yépp, loolu la ñu bëgg. Moo tax daal ñu kii noonu doxale mbir yi bu baax a baax a baax a baax. Ah sëñ Cheikh, kon daal boobu ku ci ñëw rek ci yokk awra moom dina ci gis boppam bu baax.
Yokk awra moom foo mën ci nekk boo jëlee garab gi rek utiliser ko moom di nga gis résultat. Loolu moom tubaab sax fan yi jamono yi si ginnaaw sax am nañ ci résultat tubaab. Benn sénégalais moo ko jëndal wax ko, xam nga loolu moom du benn du ñaar du ñett macha allah daal yokk awra moom Yàlla cërale nañu ko, may nañu ko. Suñu neexoon ne ñoo ko dàq ci àdduna wala Afrique. Wallahi lazim.
Barke Rasul Sayer Fall Espagne Akon international, waxal ñoom Vinicius ak ñoom kii Militao am nañ koy yokk fii ka mu indi brésilien yi ñu kii leen xewal gi ñëw bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh borom produit, parce que lii mu jekk bu ko tubaab yi jekkoon di nga ñuqi bu baax de. Waaw, yërmande la ci boole rek bu baax a baax a baax.
Cheikh, li ma sama benn waay di wax rek ne ma africain amuñ gratitude. Sama benn xaritu gambien la ku siiw foofu. Mu ne ma africain amul gratitude. Wallaay dëgg la. Waaye nag comme nit ki nga fajal ko loo xamante ni dem na hôpital hôpital.
Mu xam ne
Amut moo xam ci fànn bu nekk fajak lu baree bari ci wàllu baatin. Nga fajal ko ko xam nga rek.
Bu doon tubaab bu ko.
Xam nga mi ngi noonu mooy mu ne africain amuñ gratitude. Waaye wax na dëgg.
Am leen xel waay bu leen nit defalee parfois lenn li nga gis ne yow lii boo ko bëggoon a faji faneen sa paas rek ëpp na liñ la ci laaj, sa paas rek bii avion bi rek ëpp na loolu. Kon boo jekkoo rek del bàyyi xel bu baax a baax ne yërmande daal waaw, wala xoro gërëm naar bi daal xaw ma nun koy waxee fayo naar bi xoromam loolu du yoonu daal. Sëñ Cheikh, yow tamit jigéen ñi am ans, ñi bëgg ans, jigéen ñi tey gis nañ ne ñoo xam ne que ci TikTok bi kenn ku ne day ndamoo naturel la, kii naan liggéeyu yaayam la, kenn ku ne di kii daal. Yow ku bëgg ans, jigéen bu tuuti bëgg a yokk ak jigéen bu rëy bëgg a tuuti, xeet boobu yëpp loo ko mën?
Loolu moom du problème Cheikh, produit yi maa koy defar te yàgg nañ ko defar te produit lu naturel la. Amul benn effet secondaire. Ki nga xamante ni dafa bëgg a yokk taar.
Te dafa ami jat nag, xam nga tey TikTok dafa am ñoo xam ne que mën nañ jëli produit rek yor, moom nag yim yor du produit ordinaire yu ànd ak ki jat la, ngeen bàyyi ko xel.
Produit du caaxaan Cheikh. Li ma la waxoon ci njëlbeenu émission bi ci commencement bi rek.
Waaw.
Lépp loo gis rek am na foo am na naxaate.
Am na naxaate.
Comprendre nga? Àdduna moom moo doxee noonu. Waaye cin bokkut cafin.
Loolu nag ci lépp la, moo xam ci sëriñ biy toog di bubboo sëriñ, wala sëriñ biy toog di wax ci xam-xam te xamuñ ci dara, wala kuy woote ci xam-xam te li fay li ngay woote nekkut fi, ku ñëwee doo mën a jariñ dara ci kenn. Xam nga affaire yi dafa yaatu daal. Waaye macha Allah, ku bëgg produit Fes Ans bi am na fi, te produit naturel la, te moom résultat yi ci am partout dans le monde. Waaw, dëgg Yàlla, ak yokk awra beeg yooyu daal, ak kàttan yeeg yooyu.
Ak jigéen bu bëgg a defar ay weenam moom bu mënoo ci dara. Gis naa Adja Diallo am na fu muy def temps yi, xuma ban réew, am lu muy lijjanti am yooyu mun.
Nag maanaam bu fekkee nit ki dafa nàmpal ba pare, ay wenam wàcc, dama naan du koy yéegal.
Ah, du koy yéegal.
Am na nag ñu may woo des fois naa ma dafa sama wen dafa wàccoon, yéeg naag yooyu. Waaye képp ku ma woo naa ma da pour mu yéegal wen, man dama naan la déedéet, defaru ko. Pour mu développer nag moom dana ko développer moom. Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu moom macha Allah daal.
Kon Adja Diallo ak keneen kuy def yooyu rek, ngeen bàyyi xel bu baax a baax, Cheikh borom produit nee na mën na ci dara ci xeet yu mel noonu. Kon di nga ans ginnaaw nag.
Waaw, mooy produit ans fes bi yëpp. Waaw, produit pour jaay fonde bi, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Góor ñi am biir nag.
Waaw, biir ventre plat bi góor ak jigéen yëpp ci yem. Am na biir yoo xam dañoo bëri façon nag. Am na biir yoo xamante ne dañoo lekku ñam.
Dañoo lekku ñam.
Am na biir yoo xamante ni hémorroïde moo leen ko def. Am na biir yoo xamante ni noonu la mel naturellement. Waaw.
Ok.
Yooyu Yooyu moom na ko gaa yi xam.
moom mi ngi entraîné moom.
Am na ñu seen biir yi toll noo xamante ni nga yaakaar ni naan ay patron la, fekk du ñuy patron. Feebar lañ def ba yàqu, nañ faju ji. Am na nag yoo xamante ni yeneen feebar la yoo xamante ni it dafa nekk ci biir fii, xam nga.
Am ngi naan ngelaw ak yëpp.
Bëgguma kii sax. Am na ñoo xam ne boo gisee seen biir yi rëy, seen tànk yi neew yi, xamal na leen liñ desee si dund gi bariwul. Wallahi la azim du caaxaan.
Dégg ngeen ko, tànk yi neew yi, biir bu rëy, li des ci dund gi.
Loolu bëgguma ko woon wax sax, waaye laa ko war liñ xam ci faj daa bari trop, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Tànk yi metti nag ba nga xam nit ki bu yéegee quatrième étage sax am problème.
Waaw, tànk yu métti, Cheikh, am na ku benn maire bu fi ñëwoon ci koor gi, ku dëkk Yaraax, sama mbokk moo ma booleeg moom. Ay sayaate, ay feebaru saytaane ñoo ko jàppoon. Ba nee na sama mbokk, sama maa ngi koy nuyu, Pape si xam na lu mu baax li may wax. Moom xam na ay doomam, maire bi ay doomam ñëw nañ fi, ñoom ñaar xam nañ, bëgg ma tudd seen tur sax wala yooyu, waaye ki ma tudd nii moom moo ma booleeg ñoom. Nee na maire bu toogee néeg gis foto Sëñ Babacar, dana foto Sëñ Babacar da koy xeelu. Barki Alxuraan, loolu lay wax. Billahi wallahi wa taalaahi, barki Alxuraan. Bi mu ñëw fii, xam nga, jooy ak lépp la def, tànk yi sax da doon metti ba nga fi avant ma wàcc escalier laa ko fa tànk yi metti. Billahi wallahi wa taalaahi.
Kon daal kon ñi teg ci pousse-pousse yëpp mën nga leen lijjanti.
Teg ci pousse-pousse ak tànk yu metti am na xaw a différent. Teg ci pousse maanaam xam nga mën ngaa bañ a dox, paralysé, waaye loolu buñ la gisee, buñ ci mënee faj ne la mën nañ koo faj. Ku mënul dox yori bekk tax mën nañ koo faj. Loolu beneen affaire la, beneen faj la, waaye bokkut ak tànk yu metti. Tànk yu metti du la tee bañ a dox ak yooyu.
Bu am genou nag?
Genou, ma ne tànk fii nit ñëw na fi. Sama benn xarit boo xamante ne njaago la, boole ma ak benn xaritam ku góor la. Barke Alxuraan, omi ñoo doon metti. Barke Alxuraan duy caaxaan. Ma faj ko xamante ni dem na fu dafa yaakaar dañ koo liggéey. Wallahi la azim, footballeur bu amee genou, ku dul footballeur ci yem. Boo ñëwee buñ jubee ma faj la jooni jooni balaa nga wàcc kër gi. Xanaa loolu yomb na. Ak te loolu kay lan moo ko gën a wóor? Boo ñëwee balaa nga wàcc kër gi ma faj la, moo xam footballeur ak sa genou fuy metti rek, amul problème. Ma faj la jooni jooni. Loolu moom amul sama doon. Loolu moom graisse lañ koy, benn graisse lañ koy liggéey ak lu muy àndal ak affaire baatin daal. Loo xamante ni buñ la ko defarale balaa wàcc kër gi, loolu sedd guy. Loolu moom am nañ ci résultat, macha Allah.
Jabet da ngay lijjanti.
Jabet moom, moo xam jabet bu def góom ci tànk wala fu mu ko mënti def.
Tànk bu ñu bëgg a dagg ak yëpp day dagg.
Waaw, tànk bi bëgg a def mooy jabet yi def góom yi rek. Hôpital moom bu fa àggee dagg rek lañ ci xam. Te buñ jëflantee moom jur kenn du ko dagg. Góom bi day fermé wu waat comme ni mu meloon. Waaw, loolu moom digga sax ñu koy dagg, ñu koy dagg. Moo xam ko am jabet it te defut góom, ñu dindi la jabet ba mu set wicc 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 wicc. Garab yi mi ngi fii, macha Allah, wax dëgg Yàlla ci jabet lay faj. Maanaam daal lépp feebar bu jaaxal hôpital, wala nga dem ci sëriñ si wérut, moo xam nga dem hôpital, hôpital wérut, ak foo mënti nekk ci àdduna bi, bu ñu jëflante, su ma ko xamee, soo ma woowee, su ma ko mënee, ma faj la.
Jeex na. Tension.
Moom tension moom, wax dëgg Yàlla, ki ma si mujjee fajit moom it benn waay jabaram la. Ku nekk ba Belgique. Jabaram tubaab bu ñuul la. Tension bi tëw a wàcc, wallahi. Hôpital yi nekk foofu yëpp wër na ko. Bi ma ko joxee garab yónnee ko, ne ko jëlee nii yëg nii une semaine, mu ne lii ndekete xamuñu ne am na Afrique. Noonu la ma ko jëkkër ji waxee, billaay. Di ko nuyu moom xam na, di ko nuyu sama waa ji. Xam nga damay fàtte tur bi sax, fàtte naa tur bi. Yaa ñëw na si koor gi ndeysaan ak benn rakkam ndeysaan. Seydou la tudd xaw ma daal, maay Belgique la nekk, su ma juumut Belgique la nekk, xaw ma Canada daal. Waaw, su ma juumut Belgique, xaw ma Canada. Waaye xam nga client yi dañuy bari moo tax, macha Allah daal. Waaye tension moom, Bu ma la joxee garab une semaine nga dem xooli sa tension, dañ naan la macha Allah, dañ la laaj doo jël daal.
Nopp nag noo koy lijjantee? Nopp boobu am na sëriñ si ko yombal, mais naa mel ne yombul de.
Lépp mi ngi aaja si diggante yi.
Ci diggante yi.
Góor gi ak ku jigéen ki ngay nooblu. Parce que nekkul ne diggante yëpp ay ànd. Te sëriñ si ko wax da noobal ma, dañ naan la waaw, mën na nekk rek.
Mën na nekk rek.
Fekk xam nga rek xëy na ku nekk ak ni ngay liggéeyee daal, waaye fii moom bu fi ñëwee moom, bu la neexee bu ñu la waxee nag nga def, bu ñu la waxee nga bañ a def. Parce que am ñoo xamante ni des fois ma ñu bëggoon nopp ngay leen ko diggante yi àndut baaxut. Ñoom mbëggeel gi la ñuy topp.
Mbëggeel gi lañ topp.
Balor seen bopp. Ma ne la des fois nga seet nga ne ko diggante bi baaxut, des fois ñenn ñi sax dañ la mën nañ la mere ci li leen wax loolu, parce que ñoom seen mbëggeel la ñuy
Jabaru Hakimi bi bu bëggoon jotaatoon ci Hakimi ñëw ne la noobal ma ko, mën nga ci dara? Benn footballkat bu nekk Maroc la ak kii Paris. Jabar ji kii woon ko daal, te déggoon nga fi histoire bi, mu jël xaalis ba def ko ci turu yaayam. Jabar ji.
Hakimi.
Waaw,
Ah, Hakimi, Hakimi, Hakimi. Achraf Hakimi, xam naa ko, si play bi laa ko xamee. Man damay jouer play ma, waaye football moom xaw ma ci dara.
Jabar ji bu
Achraf Hakimi nga wax, moo tax comprendre ma. Achraf Hakimi, ok. Waaw, loolu histoire boobu déggoon naa ko. Waaw, loolu nag bu fekkee ku góor ki bëgg na ko kay. Loolu waaw, mën nañ ko si liggéeyal bu fekkee diggante bi xool nañ ko nangam nangam si kaw ku góor ki bëgg mu ñëwaat daal, wax dëgg Yàlla.
Léegi Effenberg yi ci dëkk bi nag, jëkkër tëleen mu tëleen, jigéen ñi nga xam ne ñi nekk mag jëkkër tëleen.
Loolu Cheikh, kii bi siwo bii nii si laa koy liggéey, xam-xam bu ñuul la. Ay sawu fas la.
Ay saw fas.
Bu ànd ak dara.
Saw fas yu ànd ak dara.
Kenn du ko naan, dañ koy sangu, am lu ñu koy booleel. Fii xam-xam bu ñuul moo fi nekk, mais nekkul lu danger, Cheikh.
Bu ñuul kukk bu dagan dal.
Tere bu ñuul te dagan moo fi nekk. Xam nga, waaye nag lépp lu baax rek a fi nekk. Ñun moom wax dëgg Yàlla lépp ci xam-xam lañ koy teg.
Kon daal jigéen ñi bëgg jëkkër mu tëleen, bu ñëwee fii dinañ am bu soobee Yàlla ci lu gaaw.
Wallahi lazim. Waaw, loolu moom du problème. Am na ñoo xamante ni maa rab moo leen téye ba mënuñoo am borom kër wala mënuñoo am jabar. Am na si ñoo xamante ni rab téye na leen ba mënuñoo am sax liggéey. Am na ñoo xam rab téye na leen ba mënuñoo am sax nangam ak nangam ak nangam. Am na ñoo xam rab moo leen téye sax tëj leen carrément. Mënuñoo am dara, bunt buñ laal mu tëju. Loolu lépp nag boo mënut adat xam misaanul xuruuf, yor seetu rawxaan gu wér te wër, mënoo xam yooyu daal. Wax dëgg Yàlla.
Gëléem gee moom décor la rek wala bokkul ci bagage yi?
Waaw, lii Dubaay laa ko jënde woon, décor la woon. Décor la woon, waaye bokku ci bagage yi. Am na lu mu àndaloon waaye dafa damm woon, yàqu, ñu sànni la si nekkoon. Mu des lii kese. Lii Dubaay lañ ko jënde woon rek, ñi yàgg dem Dubaay, Dubaay mool peut-être dañuy xàmmee lii. Lii décor kese la.
Ok, décor la. Genn bale nag wala day bàcc rek bagage yi?
Léegi genn nag la moom la, waaw, wax dëgg Yàlla, mais.
Maa ngi seen buy de, buy lu mu fi wut, buy bi ci kaw mbaxana mi.
Waaw, lii nag tojit bi lañ soxla.
Buy.
Dafa am lu ñu ciy liggéey. Ci wàllu, xam nga rek, bëgguma décortiquer. Waaye dafa am lu ñu ciy liggéey loo xamante ci wàllu faj feebar lay dox daal. Dañ koy lakk ba mu ñuul. Buñ ko lakkee après nga def ko ci di ko naan, loolu faj benn.
Siwo boobu nga tim bu ñuul bi, li ci nekk lan la moom?
Waaw, siwo bii nii sunguf la yoo xamante ne ay juróom-ñaari garab la.
Juróom-ñaari garab.
Yoo xamante ne ni bëgguma sax secret yi. Ak beneen façon garab tamit bu ci raxaat ci biir. Ak ay deru mbaam moo ci nekk.
Deru mbaam.
Lii pour toj liggéey la.
Toj liggéey.
Bu fekkee ci wàllu suuru, pour dindi seytaane. Pour dindi lu baree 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 bare la.
Gis naa allo xànjar bu ndaw de, xanaa pour xeex la ak allo dëggantaan tamit.
Loolu pour xeex la, duma noon ak fay bor.
Fay bor ah.
Moom pour loolu la, wax dëgg Yàlla.
Gars yi bu leen fayee rek ñu tekki de.
Waaw, pour loolu la daal. Loolu dafa am.
Allo ji dëggantaan nag moom.
Àlliwa ji nii, loolu moom dafa am lu ñu ci bind léeg-léeg, yenn saafara rek raxasee ko rek nit ki naan ko yooyu.
Ci potu koog bi nag ci ginnaaw am mel na lu amee piccam noonu, potu koog bi ci ginnaaw leget ki, potu koog bi mi ngi nii ci wetu deru gaynde bi, mi ngi ne waaw.
Lii nii dafa am luñ ciy liggéey, dugal ko ci biir rek mu fanaan ci. Dafa am téere boo xam ne duñ ko bindee rek dañ ko ci dugal ci biir rek pour mu fanaan ci biir daal. Pour loolu waaw, moom moo ko tax a jóg, mais rarement lañ koy liggéey loolu.
Kii wëtën yi moom dara nekku ci, wëñ yi moom dara nekku ci wëñ yi.
Waaw, wëñ yi moom pour nombre la yoo xamante ni maanaam bu mu poqe la tudd. Am na sëriñ bu siy dóor matta jigéen ñeeg ñenn ñi naan la leen noobal, bu ñu xëyee naan la raw xaan ñi dafa tàng moo tax affaire di dagg, fekk buum bi boo ko xëccee mu dagg. Loolu du xam-xam sax, nañu bàyyi tappale te liggéey waaye ah ne buum bi boo ko xëccee mu dagg, buum bi boo ko xëccee mu dagg, boo ko xoolee sax mu dagg. Waaw, ñu ne ay bo sa nopp bi daa dagg bopp ak nangam ak nangam.
Hémorroïde tamit da nga koy lijjanti.
Hémorroïde Cheikh, faj naa si koo xamante ni def na ci moom 10 ans.
10 ans.
Waaw, hémorroïde faj naa si koo xam def na ak ñu baree bari ñu ma si faj. Ñoo xamante ni hémorroïde ak ndoxu si teg lépp.
Ndoxu si teg yëpp.
Koo xamante ni awra bi du jóg. Wala sa awra nga tële spécial, awra bi jógatul, mën naa laa faj. Loolu faj naa si koo xamante ne ni ay sëriñ yóbbu nañ ko fii faj. Bëgguma wax sax, bëgguma sax expliquer loolu daal, wax dëgg Yàlla. Awra bi dul jóg daal Cheikh, dama koy faj ba mu jugaat.
Ba mu jógaat.
Ak foo mën ci dem nag fajuwut. Bu la jaralee moom, buñ la joxee garab yi, defal lañ lay defal moom nga gis résultat yi moom, macha Allah daal.
Waxtu bi dab looy tàggoo bu dul tàggatoo, ndax émission bi neex na ba yaa ma gën a xam daal, koy sant ak gërëm. Ak
Waaw Cheikh, ñi ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp. Di nuyu képp ka nga xamante ne nii Yàlla na la képp nga xamante yaa ngi seetaan émission bi daal di la ñaan yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Képp ka nga xamante ni am na aajo ak aajo bu mu mënti doon si àdduna, wala yow mi nga xamante ni sax ma wax ñenn ñi nga xamante dañoo dem si sëriñ ba découragé ci àdduna, ba gëmatuñu yëfi sëriñ. Wallahi lazim, bëgg ma sax bàkku wala yooyu. Ak soxla bu mu mënti doon, bu ñu jëflantee, Yàlla sa fajal ko soxla boobu. Moo xam këyit ak moo xam sax feebar.
Feebar.
Moo xam hémorroïde, moo xam ndoxu siti. ak feebar bu mu mënti demee, moo xam ku tëjoo ku umu ba nangam.
Moo xam ñàkk
Am nañ ci yoo xamante ni ci wàllu ubbiku. Buñ la defaree lañ def jox la butéel yi nga sangoo ko. Barki alquraanu karim nga tàqali koo ñàkk.
Taxal ko ñàkk.
Wallahi lazim, loolu xam-xam bi mi ngi fi. Ubbiku mi ngi fi, yëpp a ngi fi. Am na loo xamante ne maanaam jaral la rek.
Jaral la.
Parce que ku nekk la nga am ngay duggee marché. Nit ki ba la joxee 1000 francs, joxal ko lu tolloog 1000 francs. Nit ki ba la joxee 1 million, defal ko lu tolloog 1 million. Loolu kese la. 1 plus 1 égale 2. Xam-xam baa ngi fi. Masala daal, wax dëgg Yàlla, li fi nekk yëpp mi ngi fi. Xam nga bagage yi bari na. Li fi nekk yëpp xëy na mënuñ koo waxtaanee. Waaye feebar daal, képp ko am feebar bu la jaaxal, nga dem fu ne fajowut. Buñ jëflante mën a yow ak foo mën ci nekk si àdduna, nga sant Yàlla bu baax a baax daal, wax dëgg Yàlla daal.
Jërëjëf Cheikh borom produit yu baax, kontaan nañu baax. Gërëmal soxna Cheikh bébé bi.
Waaw, di nuyu sama soxna.
Ak ñi lay jàppale ci liggéey.
Di ko nuyu bu baax. Jigéen ju mën góor la, jigéen ju ma bëgg la, ju ma yërëm la, macha Allah. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu samay doomu baay, samay mag ak ñi may jàppale ci liggéey bi, waa Asalem. Ña nga fa, ñoom Moodu Moustapha ak Baye Lahat ak sama chauffeur Moodu Gueye. Di leen nuyu ñëpp. Di nuyu ñëpp ñi may jëflanteel ci àdduna bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ak ku mënti doon. Waaye xam-xam bi mi ngi fi. Ñaan Yàlla am na. Xëy na ñu bari dañuy dem fu ñu warul dem, wala fañ ko foogee fekk xam-xam ba nekkut fa. Xam nga, wax dëgg Yàlla, ñiy arnaqué tappale it nañ ko ba. Nit ki yónnee la seen xaalis tamit, ngeen war leen liggéeyal, yóbbante leen, ngeen def loola. Waaye nit bu la yóbbantee xaalisam tamit, nga téye ay mbiram, yóbbante woo ko dara, loolu rafetut. Même bu dee suuf sax, nga jox ko suuf au moins. Xam nga, mi ngi noonu daal, li si nekk daal, ku Yàlla nar a dimbali daal, boo ñëwee fi di nga sant Yàlla. Loolu moom sant Yàlla bu wér a wér.
Yal na Yàlla barkeel bu baax a baax a baax. Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, gërëm nañ soxna Jaxate Kokki, yaay soxna Jaxate ak Mati Njaay, Mati Njaay Dieng ca Kokki, ak Maguette Dieng, Bigué Samb, Ndey Sëy Kokki, ñoom ñëpp ñu ngi Kokki. Soxna Faat Jaxate moo leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ousseynou kii Malick Jité Grèce, Fat Diop Amérique, Ibou Dieye Espagne. Gërëm nañ Saliou Sibi Espagne, Sayer Fall Espagne. Gërëm nañ Dieynaba Diabaté Allemagne, Mamadou Sow, kontaan nañ ci ni nga taxawoo Seex ak sa baaxaay ak sa yitte bu baax a baax Allemagne ca Cologne. Wax dëgg Yàlla, gërëm na la bu baax, yow ak sa xarit bu ñuy wax Moustapha Mbaye ca Allemagne Cologne tamit, ak ñëpp daal ñi nga xam bëgg nañ Tektal TV. Amadou Diawara Giseri David Adama Giseri Relf, ah damay fàtte tur bi ni muy demee quoi, tur bi xaw a ñàng. Moom it tamit ku bëgg Cheikh borom produit yu baax la, gërëm nañ ko bu baax a baax. Ñi seetaan Tektal ñëpp, nga abonné Tektal TV, bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw nga am ko. Abonné bi nag doo ci fay dara. Abonné Tektal yi, yeewu leen gaaw ngeen xoolaat seen abonnement yi. Ëcca Tektal TV, page Facebook bi Tektal TV l'officiel, ah Instagram Cheikh Talif ak Tektal TV, TikTok Cheikh Talif, foo lamb rek daj ñu Tektal TV. Moom téye nañ domaine bi ba mu dëgër bu baax a baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro bi 77 397 65 93, 77 397 65 93. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derklé nekk ci, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi, Abdou Khadir Diop moom habillé nag, moom habillé, waaw, Khady Malick habillé ma dàll yi, Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko, ak Alaaji Suluxu Ndiaye. Gërëm nañ Seexuna Jaw, ñu naan ko Cheikh Mbay borom Touba, ak soxna Jaw ak xaritu der Cheikh Abdou Mandaw ak yëpp noonu. Cheikh naa Jaw gërëm nañ ko bu baax a baax. Équipe technique bi ñu àndaloon gërëm nañ ñëpp. Xewal dikk, loraange dakk. Tektal TV télé tollu ko fii. Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi.